Ku mu ci manti doon, jàppal ne ñu ne ñu ngi leen di béggee ndax bokk ngeen suñuy inconditionnel, moo xam biir réew ak biti réew. Ay ca kon Yacine, mën nañ ko door ak yéenekaay groupe des médias La Tribune. Dafa ñëw si samp aw laaj si diggante ñaari cas yi mu di Khalifa Sall ak Karim Meïssa Wade. Ñoo bokk seen cas. Donc nag ñaar ñi la leen boole moo di mënuñu bokk say élection. Kenn ki sax moo te ne morom ba ne kenn ki mi ngi ci Sénégal ba léegi di amale activité politique, waaye keneen ka moom activité politique yëpp ci ay message la yemale ak ay WhatsApp. Moom Karim Meïssa Wade ma nga sa dëkk ba, ah moom day yóbbante rek saa su ne, waaye kii nekk fi ah.
Gëj na def.
Te gëj na def WhatsApp, voilà, te du def vocal, day bind rek. En tout cas lu mu ci manti doon, kenn ki mi ngi ci réew mi, kenn kaa ngi ci biti, waaye ñoo bokk seen cas. Seen cas du lenn lu dul mënagu ñoo bokk ci ay élection. Te nag bu ñu fàtte ne kon Khalifa Sall, waaye Yewwi Askan Wi ñoom la ñu ne moom la ñu dem mu def tête de liste ngir nag du ñàkk mu wuutu fa bu demee ba Assemblée nationale. Nee na ñu la mu bëgg moo di wuutu ki nga xam ne rek mooy Moustapha Niass ci bopp Assemblée nationale. Lu mu ci manti doon, waaye Yewwi Askan Wi moom la ñu samp ni ab tête de liste. Waa Parti démocratique sénégalais ñoom wax guñu seen kàddu gu mujj jëm ci Karim Meïssa Wade. Mais kaay du lenn lu dul nii seen cas nan lañ koy réglé. Dañ koy réglé ci wàllu politique, am dañu koy réglé moo xam ci wàllum amnistie, am na dañuy tëggaat procès bi. Karim Meïssa Wade, waa Parti démocratique sénégalais ñoom bëgguñu ko leen jéggal. Li ñu bëgg du lenn lu dul ñu tëggaat li nga xam ne moom mooy procès bi. El Hadj, le député du peuple, ñu tëggaat seen procès. En tout cas cas boobu la yéen kaay groupe des médias teg. Beneen cas, waaye nag bi sax du cas bee la, mu di Bougane Gueye Dany. Moom ci boppam parrainage bi nga xam ne moom moo taxoon bokkul ci élection présidentielle yi ñu génne, moom dañu ko teel a segg teg ko ne moom nag bii la yoon parrainage boobu ko seggoon lay bañ mu seggaat ko. Tax na nag mu ne mbiri du ko bàyyee mu sedd. Moom it teg na def na janox taskatu xibaaram ba noppi xam le ne ni cette fois-ci moom day yóbbu Macky Sall sa bopp Union africaine. Xam nga ne Union africaine kan moo ko jiitee? Du Macky Sall. Moom nee na Macky Sall nag lay clamer sa Union africaine, ndax nag da koy xam naa da koy xamal ni kon kuy digle càngaay set da laa war. Comme yaa jiite nag Union africaine, kon yow ci boppam yaa war a njëkk nag set ba noppi. Te nag parrainage bi ñëpp nee nañ bëggunu, ñenn ñi nee nañ bëggunu, ndax ñoom waa Bennoo nee nañ bëgg nañu. Donc moom foofu la fës ne dem ngir vilipender leen sit-in bu li nga xam ne rek moo amoon sa sphère ministérielle bu Diamniadio, muy enseignant yi nga xam ne ñoo jàngale foofee ci wàllum technique ak ñoom seen. Am na ñoo nga xam ne jot nañ leen sa teg loxo si seen ñaxtu bi. Sànq ñu ngi koy gis si jotaayu xibaar bi. Risque d'affrontement vendredi. Kon nag ëllëg sa Pikine, ay ndaw yu APR Pikine nee nañu dañuy amal ak doxu ñaxtu ci jour boobu it. Jàppale ne kon opposition bi dañuy am ñoom it ab seen ab doxu ñaxtu àjjuma. Kon nag soo moyul ndaje ba dana am, te ndaje bu amee nag confrontation yàlla bu mu ca mujj. Ndax xam ngeen ne kon Vox Populi dafa ñëw ci relation maire bu Dakar ak njiitu réew président Macky Sall. Xam nga ne Sénégal dafa war a dalal forum mondial de l'eau. Forum mondial de l'eau, ñu war a waxtaanee ndox mi ci àdduna bi wërngal këpp. Te nag bu ñu koy waxtaanee fii ci diwaanu Dakar, gan yi nañ fi wàcc. Te nag leen yi war a dalal moo di njiital Dakar, te kii di njiital Dakar moom mooy saltige bi, moom mooy kii nga xam ne rek moom jaraaf sax la ñuy wax. Moom kii nga xam ne moom mooy Barthélémy Dias, maire bu Dakar. Moom la daa mel dañ ko see seppi ba mu set wecc rek teg na leen. Moom invité képp la ci. Moo tax Barthélémy Dias nee na noom mukk xew mi du ci invité, moom moo war a dalal gan yi. Kon nag kenn du ko si cof moom ci boppam. Comme te nag kenn faale ko ci, dina organiser beneen contre forum bu nga xam ne nii dana waxtaane jafe-jafe yi nga xam ne ñu ngi koy am ci wàllum ndox fii ci diwaanu Ndakaaru, rawatina ni mu ko tuddee rek Dakar dans les eaux. Initiative du maire de Ziguinchor de créer une association des élus de l'opposition. Maanaam lañu wax ne kon Ousmane Sonko wala sax waaye Yewwi Askan Wi ne kon dañuy taxawal ñoom seen association bu nga xam ne moom moo ëmb maire yu Sénégal wala maire yu Yewwi Askan Wi. Loolee nag jàppale ne kon kii di Aliou Sall, président bi association des maires du Sénégal, nee na loolu wax fa dëgg neex yàlla xel waru koo nangu, c'est insensé. Moom noonu la gisee. Bougane Gueye Dany ba tey yebbi na boolu jàmbarat bu fees dell ci kanam président Macky Sall, te nee na nag mbiri du ko bàyyi mu seet, dana dem clamé ko foofu nga xam ne moom Macky Sall moom moo ko jiite, di nag Union africaine, kuréel gu ëmb kon nag réewu Afrique yi. Maître El Hadji Diouf démb moo doon amal janoo taskatu xibaar yi, ndax ni ma koy faral di waxee fan yi, bataille médiatique la, ku si nekk mu ngay woote point de presse. Démb nag kii nga xam ne moom mooy Maître El Hadji Diouf, avocat bu Adji Sarr, moom moo amal janoo taskatu xibaar yi. Moom nag yëkkati na ay kaddu daal di xam ne kon Ousmane Sonko kenn yóbbu ko prison, moom ci boppam moo ibbil boppam li nga xam ne moom mooy buntu prison bi. Moom Maître El Hadji Diouf moom moo xamle loolu.
Ñu ñëw ci li nga xam ne rek moo di Le Témoin. Démb ñu ngi ko fi doon waxtaanee, moom Thierno Diagne, maire bu Sindia. Jamono ji nag mi ngi nekk si guddi gu bët setagul, ndax nag fanaan na guddeem gu njëkk. Ah Birame, yaa ngi tooñ de. Maire bu Sindia, temps yi xam nga parfois Géejawaay mooy xew, parfois beneen gox mooy xew, mais temps yi.
C'est un dossier Am Sindia.
Mansour Diop moom moo xew. Ah donc Sin bi.
Ak A rek lay terminé.
Sindia la.
Sindian.
Non, dafa am Sindia bu nekk fële ne Casamance. Ok, bi mooy Sindia. Donc temps yi yéen waa Sindia yéen a xew, yéen a gàddu buzz bi quoi, ndax maire ba Thierno Diagne dañu ko téye seen maire kay. Donc moom Thierno Diagne fanaan na guddeem gu njëkk gannaaw ba ñu ko dégloo, dañ ko jot a téyandi, placé ko sous mandat de dépôt, ndax nag jàpp leen ne benn lu ëpp 1 milliard suñuy koppar, benn coopérative bu Sonatel moom moo ko versé. Ay am na it détail versement bi ñëw nañ ci benn site bu 6 hectares, 35 millions la ko dikkee. Appartement loolu nga xam ne benn ressortissant mën nañ français moom moo ko moom. Waaye it am na yeneen ci ay conseils yu nga xam ne nii jot nañ leen interpellé coowal suuf si nga xam ne moom moo am foofee sa Sindia. Ayca, lettre ouverte, dafay bind bataaxal yónnee ko njiital Union africaine, moom président Macky Sall. Bougane Gueye Dany kon nag lettre boobee nee na dina ko yóbbu ngir nag clamer président Macky Sall ci Macky Sall bu Union africaine, ngir nag coowal parrainage bi daf ko bëgg ñu daal di koy teggi ba mu set. Bougane Gueye Dany lettre am moom bataaxalam la.
Moom de xam na parrainage moom.
Non, moom buy parrainage ko
Ak ka xam parrainage.
Xam nga.
Yaa yey de, bindal de.
Moom parrainage moom na mu ko defoon, day bañ parrainage defaat ko noonu. Comme nag moom wër na Sénégal gi yëpp ay signature, ñëw ñu nekk sa signature yi baaxul, demal toog. Day bañ wëraat Sénégal di wut ay signature, ñëw ñu nekk demal toog, ay signature yi baaxul léegi.
Sa daax xaj na ci de.
Mu teel a dànkaafu.
Sa daax xaj na ci yi nga nekkee de.
Amul problème.
Eh non, kii moo initié wax ji.
Mais dama ne Dama ne Bougane Gueye Dany moo war a ji woon ay parrainage ba sonn, ay signature wër Sénégal gi yëpp ñëw.
Moom ñaar
Amoon na 80 000.
Bind fépp Bougane Gueye Dany c'est quatrième président xaw ma c'est.
Waaw, léegi dem ñu seppi ko teg ne moom teel na wane boppam fii nii nag moom wërëm signature sa du ko ci fekk. Moom fu mu nekk lan lay def? Signature Union africaine lay uti ji ba pare doog ñu uti ji beneen signature. Donc Union africaine, parrainage bi ngeen xam ne yéen a ko fi def, Bougane nee na dinañ yónnee bataaxal ngir xamal leen ne Sénégal gars yi bëgguñu ko, opposition bëgguñu ko, société civile bi ñu ngi koy ŋaañ. Donc yow président Macky Sall, Union africaine, waxal si président Macky Sall bu Sénégal ne ko ah parrainage bi baaxul. Loolu la Bougane bëgg a wax kay. Ayca, kuy diglu sangaay da ngay seet ba noppi. Loolu la bëgg a xamal président Macky Sall. Le Quotidien dafa ñëw ci impact conflit russo ukrainien bi ak nag wàllum suñu wàllum koom fii ci réewum Sénégal, jafe-jafe yi mu ciy andi. Secteur boo laal jamono ji nee nañu soo mayul dana metti lool, ndax nag grève ba, maanaam guerre ba bu wëyee rek dana metti lool si ñun, ndax nag njëg yi donte ñu ngi wax ne dañu koy wàññi nag, waaye nag ñu bëri gisaguñ ko ci terrain bi. Source A dafa ñëw ci ab autorisation bu nga xam ne teey xel na sa, maanaam tey na xel sa Point E. Am nag benn promoteur algérien bu nga xam ne nii jamono ji daal moo askan wa réeroo nañu jëm ci benn immeuble R+14. Dossier Adji Sarr Ousmane Sonko ak nag parrainage bi, législative yi ñu dëgmal, le grand show de maître El Hadj Diouf. Démb moo doon janoox taskatu xibaar yi, moom it def na show am comme ñeneen ñi ñëwee def seen show. Moom maître El Hadj Diouf wax na ci dossier Adji Sarr Ousmane Sonko, parrainage bi, jox na si xalaatam ba noppi. Nee na bu dee troisième mandat moom, wax fa dëgg neex Yàlla, lu muy bëgg Macky Sall yëpp àndu ci, te nag du ko d'accord. Moom bu taxaw Macky Sall bu taxawee ne day def troisième mandat, nee na moom maître El Hadj Diouf bokk na si njëkk ñii di njëkk taxaw ne ko mukk du fi amee. Loolu wax na ko démb.
Am na droit troisième mandat de, damaa juum de.
Ah.
Bu mu ko fi waxaat de.
Non, moom moo ko fi wax démb, dëggal na ko. Nee na d'accord ci troisième mandat. Recours parrainage bi dans les perspectives des législatives si yu 31 juillet prochain. Bougane Gueye Dany nee na dafay bind bataaxal dafay yónnee bataaxal kii di président Macky Sall bu Union africaine, xamal ne ko nag président bu Macky Sall bu Sénégal daf ñu bëgg a imposer li nga xam ne moom mooy parrainage, te wax fa dëgg neex Yàlla kenn du ko nangu, parrainage du fi jàlle.
Ñu ñëw ci Le Quotidien, PIB relance post Covid. Xam nga ne gannaaw Covid bi, mën nañu wax ne gannaaw Covid, ndax instant bi ñu si bëri takkatuñu masque, calquetuñu ko, donte à chaque fois ñu ngi gis mi ngi am ay cas. Le Sénégal nag nee nañ génn na ci vague bi. Amadou Hott mi ngi annoncé benn taux bu nga xam ne ni 6,1 la ci nu wàllum koom. Ñu ñëw ba tey également si Thierno Diagne bu Sindia, maire ba jamono ji nag coowal suuf moom moo tax ñu nëbbu ko jant bi, caabi féetee ni ko ginnaaw. Maître El Hadj Diouf, Ousmane Sonko nee na nag wax fa dëgg neex Yàlla, sunu soxna su jekk ji nga xam ne taaru na, yaru na, teey na, muy dame justice, kenn du nangu ñu koy violé. Maître El Hadj Diouf moom moo wax loolu. Xam nga bu muy wax démb, soxna si jekk na, taaru na, ñëpp ñu ngi doon xool kan lay war a wax quoi. Yaru na, teey na, set na, civilisé na, mu ne sunu dame justice kenn du ko violé. Maître El Hadj Diouf moom moo wax loolu. Démb dafa def show, démb def na show. Ak ca L'Observateur dafa ñëw ci ab lu nga xam ne ni lu yéeme la, ah, benn xale bu ndaw, 4 ans la am, dañu ko faat ci anam gu ñaaw, dogot dogot ko, mën naa wax, Yàlla na ma Yàlla baal, jéggal leen ma ci kàddu gi. Kaka def nag dafa am benn waay bu nga xam ne nii moom la jotaloon ba ñu jàpp ko, waaye nag moom mu ñëw dem, au lieu mu venger aussi moom mu dem jël doom ja, doom ju am 4 ans, daal di koy faat ci anam gu jéggi dayoo noonu. Salle de vente, xam naa après El Hadj dina si ñëw tës, dinañ ko xoolaat ci brève yi ci L'Observateur ak nag anam gu mu ko faatoo. Donc El Hadj, loolu il faut ñu xool ko après si brève yi. Waaw, da yéeme na torop, parce que nit ki tam boo joteex moom doomam yoonam nekk si au fait ba nga rey ko, def ko ay morceau. Loolu nag du samay kàddu, yéene kaay bi moo ñëw dikkaat ci. Non, moom loolu la def. Ñu ñëw ci droit réel jëm ci salle de vente, terrain bi, xam nga ne coow am na sax, am na ñu génn ñu ne terrain ba seen terrain la. Donc coow li jaratu ko, ñii naan dañ leen réhabilité, nañ leen réhabilité, yooyu yëpp bee boo ñu bàyyi ko ci suuf. Wàllum économie, ah kon jeex na. Del wax de, maa ngi rëdd di dem rek.
Non, jeex na.
Xooluma sax temps bi.
8h02.
Ah kon ma yemale ko fi wala ñu dem ci Odia rek. Odia anam, en tout cas Odia sànq Fabrice ñëw na ci démb, ñu ngi ko doon annoncé, coow li am ci diggante Bokk Gis-Gis, Pape Diop ak kii di l'honorable député Cheikh Abdou Bara Dolly. Ñu bëri ñu ngi naan Cheikh Abdou Bara Dolly soo mooy dafay génne parti bi. Moom nag nee nañ ko booy dem, demal rek sa cëgaligu yi, waaye nag suñu poste député, suñu siège député, ngal la waaye bàyyil ñu ko fi, donte li des bareetul, mais bàyyi ko, bàyyil ñu suñu siège. Pape Diop loolu la ko xamal. En tout cas Odia loolu la bëgg andi, te Bokk Gis-Gis nag buy dem tak gaare na taxi bagaasam pour jël ay bagaasam yóbbu ba yóbbaale li nga xam ne mooy poste député bi.
Merci Mame Mbaye. Aywa, 8 heures 3 minutes moo jot fi mu ne, dañuy jàll si Hadj Mansour, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay nuyu bu baax Yacine.
Ñu jàll très bien, ñu jàll si xibaar yi ànd seeg Birahim Diadji Touré ak Hadj Mansour Diop, Mame Mbaye Ndiaye.
8 waxtu, asalaamaaleykum. Ñu doore ko ci meeru Sindia, Thierno Diagne, kaso la fanaan biig. Dañ ko tuumaal njublangu suuf gu bëree bëri ak ay kalaame yu tegu ci kawam ndoddam. Dinañ ci dellu soit. Ca Sindian, ay dëkk ya nekk fële ci diwaanu Casamance, fa xeex ba ne diggante l'armée bi ak MFDC, nit ñee ngay daw jóge seen i dëkkuwaay laqatu ci commune bu Oulampane. Tax maire ba wooteeg wàllu kilifa yi ñu mën a taxawu ci taxaw ci mën a taxaw ñooñee doon ay way daw làqu foofee ci Oulampane. Politique, ñu wax ci conférence de presse maître El Hadji Diouf wax na ci Adji Sarr, parrainage, troisième mandat, dinañ ci dellu soit itam. Diggante Sénégal ak Mali, buñ ci yëgoon nuñ ci dugg, ndax la mu ñu indil ci uwa ci 2 weer yi lañ ca perte ci milliards takku na lool, ëpp na 24 ci ay milliards ci franc CFA. Te kat Mali daa mel ni bëggagul a dellu seet nag, daanaka nee na doy na sëkk, mos na Guinée ak Mauritanie. Sport, dinañ ci ànd ak Baye Mante Mboup. Yéene kaay yi lañ koy ndax keppe ak Mantoulaye ci bu ndoy Faram fàcce gi ak Mambay Ndiaye.